Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme mu 5 TV. Ba ñëwaat ak yéen ci décortique bi ñu leen di defal seen série Karma. Tey nag mu yemook épisode 21 bi. Ñu door ko ak séquence bu njëkk bi. Ñu gis ni nag Abu ay waajuram dañ koo bëgg rek daal di défendre, daal di koy rek jàppale si li nga xam ni moom moo xew, ndax ñoom xam nañu ko bu baax a baax, ndax Abu bii du première fois rek muy sàkkal pexe jabaram. Waaye nag comme li ñuy wax rek, xolu waajur si doom, bëgguñu rek seen doom sànku, ba tax nag ñu bëgg rek daal di koy soutenir, daal di koy nëbbal ay ayibam. Waaye ki nga xam ni moo di Waly, bokk ak moom génération, moom nanguwul lu ni mel, ba tax nag mu daal di attaqué Abu, ndax moom xelam jàpp na ni rek Abu li mu defoon ak jabaram bu njëkk rek noonu la def ak Virginie. Waaye Waly tëkku na ko, xamal na ko nag ni bii du jàll. Mu mel ni kon Abu ay problème am nar naa commencé, comme li ñuy wax rek daal laal laalaake, ndax nag bu fekkee ne foo toll rek yaa ngi defi ñaawteef, bés dana ñëw Yàlla rek fay la sa bor, ndax di nga laal koo xam ni waroo ko woon laal. Ba tax nag gis nañ muy xuloo sax ak ki nga xam ni moo di Charles di avocat wam, ndax Charles yàgg na rek di ko waxal lu dul dëgg. Ba tax nag ci bii itam ki nga xam ni moo di Charles nag bëggul rek, bëgg naa xam dëgg bi, waaye Abu nangu ko cee wax dara. Loolu nag métti na ko. Waaye nag tey jii bu Abu demee ba koy manqué de respect, di ko traité fenkat, c'est parce que rek moom moo ko tàmmal. Ñu jàll ci beneen séquence. Ñu gis ni nag Lamine demaat na ngir jël liggéeyam, te bi mu demee nag patron am doxu koo jox ci saa si. Loolu nag day wone rek ni Yàlla buy defar day mel ni rek kuy yàq, ndax ñi fa nekkoon rek doon ko jéem a yàqal liggéeyam, doon ko iñaanee, di ko soxoree, tey jii nii DG bi xam na dëgg bi yépp ba daal di leen di dàq. Ba tax bi Lamine ñëwaatee fekk fi poste bi disponible, dañu ko jox ci saa si. Kon li ñuy wax rek, lu dul Yàlla neen la. Ñu jàll ci Abu. Abu nag moom moo ngi def lu mu mën ngir rek daal di setal boppam ci mbir mi, ba pare nag bëgg jël preuve yépp daal di koy xëpp ci chauffeuru Virginie di Mor. Mu mel ni kon Abu bonaayam fu ko waaye natt weesu na ko, ndax du yem jëf ñaawteef, waaye day jëf ñaawteef ba pare daal di koy taxal beneen doomu aadama. Ñu jàll ci beneen séquence. Malika nag annoncé na Ami ni ko rek ki nga xam ni moo di Mazib takk na ko. Loolu nag da koo def ngir naqaral ko ak won ko ni ñàkk na Mazib. Aïda Kébé itam nga xam ni loolu la yaa yàgg a bëgg te mooy defetu Ami, ñëw na daal di ànd ak Malika, mel ni ñuy ñaawal Ami, daal di koy rek naqaral xolam. Mu mel ni kon lu Olof Njaay di wax, rëcc dina fekk jëf wees. Ami tey jii moo taxawoon daal di xool si nit ñi, bàyyi mbëggeelam, ba tax nag tey jii ki mu bëggoon ñàkk na ko, ndax sëy na ak keneen. Ñu jàll ci Abu ba tey. Abu nag moom Ami xamal na leen rek ndey Virginie dafa ëmboon. Loolu nag bett na ko, waaye métti na ko torop, ba tax nag moo ngi rëccu, ndax bu xamoon ni que ki nga xam ni moo di Virginie dafa ëmb doomam, ni ko noon du ko mos a rey, ndax nit loo bon bon yaakaar naa sa deret moom di nga ko fonk te it nag di nga ko respecté. Waaye nag loo gis rek yaakaar naa dafa am njeexital. Kon tey jii donte nag yoon bu fekkee tegut loxo Abu itam, yaakaar naa ni rek ñaawteef yi muy def jural na ko rek mu rey propre doomam, te yaakaar naa nag kuy mën a rey di mën a rey ba rey sa propre doom moom foofu mu di nga fa teeralee. Ñu jeexal ak ki nga xam ni moo di Mor. Mor nag moom lu ñu naan rek daw Yàlla xam foo jëm. Depuis bi affaire bi amee dafa nekk rek di làqatu, muy loo xam ne mën na koo indil problème yu baree bari, ndax moom xam na ni deful laalewu ci benn yoon, kon mënoon naa dem ci yoon daal di wax lépp li nga xam ne xam na ko. Waaye Abu fexe na rek ba jaxase ko ak waa police ba jàpp ne moom la, ba ñu daal di koy teg loxo. Kon ñu topp leen mbokku internet yi ba xam fu waaneen di mujj ki gëtam. Waaye laata boobu woye leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte bës ci cloche de notification bi ndax ngeen jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt incha Allah.